King moo fi ñëw ngir def ay don, ñu fekk la ci waañ bi, mel ne yaa géré lu jëm ci wàllum laax beeg yu ni mel.
Waaw, macha Allah nag, tubaar fakal la Jekin Mame Fall nga xam ni nag day sama baay, waaye nag mu am lu bari loo xam def ko lii ci sama carrière, nga xam def ci jàpp loolu, ndax bi may dugg ci milieu animatrice metti woon na, mais sama baay bi dañ ma dama la mës a bàyyi. Waaye tey nag bu ñëwee Pikine, maa ko ñaanoon njëkk ni ko damaa bëgg bàyyi sarax bi ñëw Pikine tey, moo tax nu indi ko Pikine. Waaye maa nekk nag ci wàllu laax bi, ndax dañu bëgg a laax, tubaar fakkaala def ñeenti mën a laax, bu nu ci paree def juróom-benni mën ay ceeb. Waaye tubaar fakkaala ku dem te xam ne ay law bi dëkk ci dëkk bi, ma woo leen rek ñu la def mën a baxal, nga xam ne mënatu la ñàkk daal, ndax sarax.
Ay nag ak gëléem ak yooyu yëpp, te ci askan wi la jëm it.
Waaw, ci askan wi la jëm. Ba pare budget bi nga xam ne moom la ñu defee sarax yi, 1 milliard 270 millions la.
Ci Pikine rek wala?
Wa non, du ci Pikine kese.
Sarax yëpp.
Ci sarax bi nga xam ne moom la ñu war a def ci départemental bi, ci dëkk bi ak ci gox bi. Léegi nag Pikine nag ay millions génne na fi. Yaakaar naa ni démb ba léegi ñu ngi teg ay mën a di séddale, te ci kanam tuuti soo gisee gileem yeeg nag yi bi nu ko rayee, di nga xam ne li xew dëgg la. Man rek daanaka 4 millions 500 laa demee marché, laa nduggee démb. Heure bii démb maa ngi marché Thiaroye. Li ma ci gën a neex nag mooy doomu dëkk dëkk bi ñoo ci jariñu. Jariñu li tax ñu jariñu ci mooy ñi nga xam ne ñooy jaay, ñooñu leen jënd seen alal di ko togg, di ko séddale. Waaye sunu paree dinañ jox képp koo xam ne rek ñëw nga, ñu jox la ci dund bi nga xam moom la Maam Thierno di joxe.
Ñuy wax ne sarax dafa baax, day fànk yu bari, te moom gis nañ ko dafa yëngu ci lu ni mel.
Xam nga tubaar fakal la, bu ndëpp sàjjee rab yëngu, waaye nag tubaar fakal la, rabu dëkk bi moom xam na fi mu koy jàpp ba dara du yëngu. Te bu nu génnee sarax yi nag, day tax nag lu baree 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 bari ci dëkk bii nu ne dootul ñëw. Bu dee lu bon la, musiba ak balaa la, day arrêté. Looloo tax rek mu àkk sarax bi. Maam Thierno nag ku ko xam, xam ko ci saraxe ay dollar, waaye ci saraxe ay millions, di saraxe ay montre, waaye di saraxe ay dundu. Saraxam nee la xar moo ci gën a tuuti ba pitax bi, waaye moom buy saraxe taamu ni ci gilleem li gën a cher, waaye ñu taamu ci nag, te nag tubaar fakal la nar la, waaye ñu taamu ci yeneen i xeetu baax baax, ay xorom, def ay toni soble, ay toni pombiteer, ay suukar, ay lem, ay mbiskit yi xale yi di soxla, waaye ay ndox, ay boisson, muy ñamu suukar. Tubaar fakal la, loolu la Maam Thierno nga xam moom lay rëkk buy sarax. Waaye saraxam rek biri wi la ci dëkk, waaye day ñaanal waa dëkk bi yëpp, rawatina jeunes yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, rawatina nag kilifa dëkk bi.
Ku ne xam na sa diggante ak Maam Thierno, comme ni nga ko waxee léegi, muy génnee somb day noonu di ko joxe. Ñu bari ñi naan Maam Thierno xaalis bi moom ndax xaalisu luxus la, xaalisu jënne laam yooyu.
Waaye dañuy wax lu leen neex rek. Yaakaar naa ni ku xam Fama ak Maam Thierno, heure bi démb 2 heures du matin laa génn këram. Boo demee malet yaa nga tege, ku ne xam na ko day tibb di joxe te jeexul. Lu ñu fànn kenn du ko jeex. Amuñu fitam nee ko kenn du la yóbbu vaar. Zekin Maam Fall sëriñ xale kenn du ko yóbbu vaar. Am na ñoo xam bu leen dékkee micro ñu def faay, waaye ñaata at buy dem Amérique jet privé lay jël, ànd ak élément am yëpp. Tournée bu ñuy dem, ku ne xam na ni demee te doole la ñuy demee ci dëkk bi, ànd ceeg sunu yaay Daba. Yaay Daba nag day mag mu baax moo xam ne yàgg na ànd ak Maam Thierno ci dund bi, ci togg gi, ci séddale bi ak ci yëf yi. Waaye Maam Thierno lu ñu fànn kenn du ko jeex, looy tibb muy jeex, boo ci yàggee tibb muy jeex. Waaye Maam Thierno saa yu xëy di tibb muy gën a yokku. Loolu ay foo la, kenn du ko yóbbu vaar, boo ko sëriñ si ni yóbbu vaar. Gaynde la ci kanam, xam naa nañ gën a jege. Kontaan naa, merci beaucoup.
War ngaa xam li muy tax, li ko tax a jóg lan la. Kon ñu ngi lay ñaanal Maam Thierno, yal na Yàlla defal jàmm. Jàmm ji nga yéene réew mi, yal na nga ko njëkkee ak sa njaboot. Yéene gi nga am ci réew mi, ah li ñu naan fekke muccul, yàlla na nga fekke lépp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kontaan nañ sa teewaay, ñëpp da ñëpp rafetlu nañ ko. Ñëw bi nga ñëw Pikine, ñun waa Pikine kontaan nañ ko, gis nañ ci suñu bopp. Man nag maa ngi rafetlu kóolu wóolu te gi nga ma wóolu, ma ne ma Mor ma père, lépp dama ko teg sa loxo. Fan yii yëpp liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, am ndaw sama nawle bi ñëw jàpp ci, yàqu ci dara, ñëpp ñëw, vraiment mu nekk lu rafet. Kon Maam Thierno, ñun amuñ sa fay, Yàlla mi am sa fay yàlla na la fay ci barke Serigne Touba Mbacke mi nga yaakaar. Ñi ngi gërëm tamit waa Kaamil bi, yéen it vraiment kontaan nañ ci yéen. Bi ñu leen woowee ci fajar ba léegi yéen a fi toog jàng kaamil, jot nañ fay wàcce ñaari kaamil, macha Allah. Maam Thierno, ñaan gi yàlla na ko suñu borom nangu ci barke yonent Yàlla moom. Loolu daal moo nekkoon yéene yi. Ma jox sama nawle Mbay Peex, mooy mu am ci ay kàddu mu sànni. Bismillah.
Loolu yërmande te loolu mu ngi jël ci alalam di koy def. Loolu na faa nga nag kenn du ko jeex def, Yàlla rek ko tax a jug nag, leneen taxu koo jug. Tuur deret, jël ay nag, ay gileem, lépp di koy def. Nee naa leen borom baatin ak borom bëtti neen bokkul, kilifa dafa am ak ki na faa nga. Nee naa nag cooli cooli xun xunoon jàll buñu màttee nga xam ne da nga ri bokkul. Maam Thierno, Loo mën ren, Yàlla nga ko mën déwén.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bàyyi la fekk sa sago, nga ànd ak sa conscience tranquille ba li nga bëgg ci réew mi, Yàlla defal la ko ci barkeb Alquraan karim. Yàlla maa ngi lay bàyyi ak bàyyi basak baara maa mi doonay Cheikh góor ga demoon Gabon jaar wi jaar maa yomba xaadim borom ñi gën jumaa gën soorol kum fat doo fanaan bit Yàlla fat ba nga eggaleeg jàmm ak salaam. Yàlla nga yegg nu yoon. Kontaan nañ loolu, suñu xol sedd na. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine ànd ceeg Mbay Péex. Tey nëw ma Péex, maa ngi fii ci Pikine ànd ak Maam Thierno ci social bi muy def. Jërë ngeen jëf.
Te fayuñ la yaayoo gereew ke liggéeyal suñu borom munoo fexe ba du la fay. Foo jaar da lay fay. Jëf ji rafet na, dimbal bi rafet na. Nit ñi nga xamante ni yéene na leen te ñu néew doole, mu ngi leen di teral. Te bu nekkoon da koy yem ci noonu rek, da ngay ñëw këram mu def ak yow teraanga, woola nga ñëw mu defante ak yow teraanga. Waaye tamit li ci diggu loxo bi boo ko dul joxe, li ci mbagg bi du ñëw. Maam Thierno Fall moo xam li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko nag, yàlla na ko Yàlla def. Ñu leen di béggee ñi nga xam ne yéen a fi ñëw boobu ba léegi, toog yiiw beru wàcce kaamil bi ak yiiw def ko ak yiiw. Yàlla na leen sunu borom fay. Merci beaucoup, jërëjëf. Waaw.
Salaamaaleykum waa Pikine, salaamaaleykum waa askan wi. Tey nag ku ne xam na ni Maam Thierno Fall The King moo fi ñëw. Li muy def di ñaanal askan wi, di ñaanal waa Sénégal, di ñaan jàmm ci réew mi, moom la defati, macha Allah. Ki ñëw nag day kenn ndax sëtub Cheikh Ibra Fall la, bi ci des sëtub sëñ Babacar Ndiaye Cargaan la. Moom laa ne woon boo doon jaan ñaari bopp ngay saxoo, koo màtt kenn du ko lugg. Maam Thierno nag ñëpp a ko xam, The King borom jinne yi, mu bari jom lool, bëgg ñëpp nag, bëgg réewam, di social, di def ci réewam lu baax, ñëpp xam ko, macha Allah. Fu mu dem bàyyi fa trace, fu mu dem ñaanal boppam ñoru ko, day ñaanal waa àdduna bi, di ñaanal réew mi mu dëkk muy Sénégal. Kon nag Maam Thierno, yow loonu ñaanal rek, yàlla na la ko sunu borom delloo. Yow da nga fi yàgg, da ngay wér, ndax da ngaa bëgg ñëpp nag tubaarkàlla, te ñëpp la bëgg. Am réew boo ca nekkee tubaarkàlla, da ngay fexe réew ma jëm kanam. Te nag Faal, fexe nga ba askan wi li nga ci man ci lu baax yaa ngi ko ciy def. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan. Rawatina nag ñun taasukat yi ci Sénégal, nga xam ne yow yaanu tànn, bëggal nu sa bopp, bëgg suñu ménagère Mor Mam Père, ba lépp looy def woo ko ne ko sama jigéen ñi am nañ ci wàll. Kon ñun mënuñu laa fay. Yàlla mi am jàmm te di ko joxe, yàlla na la may jàmm, yàlla na la dolli jàmm, yokk sa xam-xam, ndax li ngay def pour waa réew mi rek la. Di la wax ni daal am mënuñu laa fay. Sénégal mënu laa fay, àdduna mënu laa fay. Lu nu xam ak lu nu xamul, yaa ngi ñaanal sa réew. Fooy def sa sarax yi, buñ la laajee da nga naan bëgg Sénégal am jàmm rek. Kon jàmm jooju yow kenn du la ci ëppale Faal. Waaw, ma jox Ndey Sadio mu am ci kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo man Ndeye Sadio Gadiaga, maa ngi nuyoo tubaarkàlla macha Allah, di nuyu maam Thierno Fall, maam Thierno Fall Seguin, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall nag. Lamp Babul Mouridina kenn du moom ci mim réew. Damay wax ne rek li sama doom nday maam jaar jaara taasu jeexale rek, foofu laay waxee. Day nit ku baax koo xamante ni bëgg ko baax ci ñun, muy Mor Mam Père. Jàppale ko te moom Mor Mam Père dafa am lu mu def ci ñun. Kon tubaarkàlla su ñëwee Pikine gii di dimbali jaam Yàlla yi, di def ay saraxam, di jàppale doomu aadama yi, di jàppale Sénégal, kon maam Thierno ñëpp a war a jàpp ci moom. Loolu moo waral suñu teewaay tey jii. Ah, moom it ñu jàpp ci bis bi.
Des na nag ñëpp
ànd ak maam Thierno te xam ne ñëppay ñëw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax li muy def nag dafa yombul ci mim réew. Ndax ñu ci bari ñi ngi koy am li ñu am social bi di ko nëbb, te moom social bi da ko ñëm di ko génne, boole ko xam-xam bi ko Yàlla jox mu dikki dimbali jaam yi, ñëw fii ci Pikine nag, te ku ne xam na ne ñun Pikine rek lan am. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Mor Mam Père bu baax, di ko ziar moom tamit, di ko gërëm, te xam ne lu mu am lu ne rek am nanu ca. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Merci beaucoup.
Alors sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Dakar Buzz.
Tey ci Pikine fii ngeen ànd ci ak Maam Thierno muy def ay don di ko may askan wi. Est-ce que mën nga dellu si waat un peu ci yi nga xam ne gis nañ ko, paan yeeg yooyu, lan ak lan moo ciy dem?
Waaw, pour l'instant damay wax sababu li ñëw, li tax mu ñëw Pikine. Xam nga tey Yàlla dafa dogal ni Maam Thierno day dafa am budget boo xam ne annuel la, mu nekk ci coût 1 milliard 260 millions.
Léegi nag day sillonné partout au Sénégal pour def ay dons, mais da koy jox les nécessités. Moom mi ngi dëkk Almadi, te xam naa ne Almadi boo fa taxawee di génne don daan jàpp naa ne gaa yi koy romb. Moo tax mu ñëw ci banlieue bi, seet ñi nga xam ne soxla nañ ko, di wër Sénégal tamit di leen ko séddale. Tey mu ñëwoon Pikine, fekk si ma, man ma dalal ko Pikine. Yàlla dogal na bi ñu xëyee, dans un premier temps wàcc nañ kaamil, togg ay ndabu laax, ñaari cinu laax war koo séddale, war a togg ñeenti mbana ceeb añ, war koo jox population pikinoise bi. Paan yi nag soo ko gisee, ceeb moo ci war a dem, ceeb moo ci war a dem ak yàpp bi nga xam ne moom la ñuy reyee ci gileem yeeg nag yi, moom lañ ci war a def, def ci boisson, def ci ndox, def ci lépp daal loo xam ne daal nit ñi danañ ko soxla, loo xam ne bu duggee ci kër mën naa wàccee borom dépense su 2 fan ba 3 fan. Te jamono ji ku ne xam ne ni ak frontière Mali yi ñu tëj, yàpp dafa xaw a cher. Tey ku ñëw jox la par exemple 5 kilos yàpp jox la ko, kooku bëgg na nga dund, bëgg na. Te loolu lépp nag li tax li koy sabab bi mooy dafa bëgg réew mi am jàmm. Concept bi mooy loolu. Ba pare def te Yàlla tax. Même boo xoolee sax concept yi mi ngi ci t-shirt yi ñu jot a imprimé, xam nga après di ngeen ko balayee. Def te Yàlla tax moo ko tax a jóg. Loolu daal mooy concept.
Lu mu ciy séentu en retour?
Non, non, non. Ba pare li may préciser mooy li muy def lépp lépp ci poosam la jógee.
Waaw, ci loolu sax laa bëggoon ñëw, parce que ñi ngi naan ay xaalis junne la ak ñi naan ay blanchiment d'argent yooyu. Yéen ñi nga xam ne nekk ngeen ak moom, dina baax ngeen andi ay leeral.
Waaw, leeral bi, xam nga Dakar Buzz moom wër ngeen àdduna. Tey su fekkoon day am daa am lu muy nëbb, du woo Dakar Buzz. Jàpp naa ni te ñun tamit ñàkk ñu fayda, ñàkk fayda goo xam ne dinañ ñëw di protéger koo xam ne tey day ñëw di blanchir xaalis wala mu yor xaalisu jinne. Ndax man xaw ma jinne, mosuma gis jinne. Man damaa yor sama métier di liggéey. Mu ñëw Pikine nag, Yàlla dogal nag Pikine ma nekk fi koo xam ne une personne influente la à Pikine. Bu ñëwee ne ma damaa bëgg ñëw Pikine, su ma xamoon ne ci lu ñàkk fayda du ma nangu mu dugg Pikine. Te feneen fu mu ko defoo fu dul ci Pikine, man su ma ko bëggee yàq dinaa ko yàq. Kon xam naa ne lu baax la, ndax fan yëpp maa ngi këram, maa ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg. Xam naa ni xaalis bi bu boog Yàlla nit dafa lëndëm, mais man li ma jot a xam ci Maam Thierno, xaalis bu set la yor, xaalis bu baax, yéene ko doomu aadama yi, di leen ko séddale, ñu siy jariñu. Loolu laa xam. Leneen nag lu ñëw nag ñu xam ni doomu aadama moo lëndëm, mais li ma jot a gis ci Maam Thierno, vraiment mi ngi faj ay aajo, di dimbali doomu aadama yi ci dooleem. Waaw, nit nag ku mu neex na nga sa appréciation, mais jusqu'à preuve du contraire, xaalis bu baax la Maam Thierno yor. Waaw, kon ba jàmm xewal. Maa ngi remercier waa Dakar Buzz, di nuyu sama frère Fadel, moom suma jarbaat la. Waaw, comme bu ngeen ñëwee ba Pikine, Sama jarbaat la, sama jarbaat, yaayam mooy sama cousine.
Nuyoo sax yéen ñaar.
Kon bu ngeen ñëwee ba Pikine, moo wax ci micro Dakar Buzz, tudd ma Fadel, moom bu ko seetaanee dina ne sama tons ni mu demee nii. Jarbaat, maa ngi lay big up, di kontaan ci yow, sa liggéey rafet na, macha Allah.
Ketchup, nuyu nañu la.
Fay naa la waaye.
Tey ñu fekk la fii ci Pikine, ñu gis Mame Thierno li nga xam mi ngi koy def muy distribution ay dons, sa teewaay.
Waaw Ngoné, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, maa ngi lay bégee bu baax. Ngoné, ku ne xam na ni man ñàkkuma fayda, ku ne xam na ni du ma taxawaalu fu ñu ma woowul, du ma dem fu ma warta dem, du ma dem fu ñu may xeebee. Maam Thierno, nañu ko ñaanal jàmm. Xam nga ñu koy ñaanal? Man balaa dara daf maa damaa tëdd ba guddi jot, mu woo ma téléphone kar. Ma ne ko kookal la? Mu ne ma man la Maam Thierno The King. Ma ne ko kuy Maam Thierno The King? Mu ne ma man la Maam Thierno miy def social. Ma ne ko ah, cheikh bi, siyaar naa la, maa ngi lay bëggee bu baax. Mu ne ma maa ngi lay bëggee, damaa gis ni yow social rek ngay def, ma gis ni da ngaa bëgg réew mi am jàmm, ma gis ni da ngaa bëgg lu baax. Ma ne yow laay woo nga couvriral ma sama sarax bi may def Pintu Pikine. Ma ne ko social? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man de ku ma woo ci social ma fësal, ndax bëgg naa nit ñi ko war a def te defuñu ko ñu def ko. Maam Thierno ma ñëw, mu wàccee fi conteneeru satala, conteneeru ceeb, conteneeru diwlin, conteneeru suukar, conteneeru boisson, conteneeru ceeb, conteneeru soble, conteneeru pomme de terre, conteneeru laaj, conteneeru xar, conteneeru nag ak bëy, ginaar, lépp loo xam ne.
Nag fan lay aw?
Nag bi ci conteneur yi lañ wàcc, lépp yemb. Maam Thierno jël ko, rey nag yi, saam ko ay saam.
Ak gëléem.
Gëléem, saam ko ay saam, jël boisson yi, gis nga paan yi, après ngeen jël ko, paan yi yëpp satala mu def ko ci ne ku pour julli. Boisson bi naanal sa xol sedd, ndox bi naanal sa xol sedd, suukar bi laaxee ko wala nga fonde ko wala nga sombi ko, ceeb bi mu ne la togg ko mbaxalu puuj paaj wala nga togg ko dëxinu yàpp wala nga togg ko maafa yàpp wala suppu kànja yàpp, lépp rek ci social. Loolu di ko jël di ko dugal ci kër yi. Kooku boo ko fësalul, kan ngay fësal? Angone man sama snap bi ak samay structure, kuy xaar ma fësal ci lu bon. Xam nga dafa bari ñoo xam ne Sénégal booy fësal lu baax dañu lay jéppi, parce que du ñu bëgg di gis kuy avancer, dañuy bëgg di gis ku ñuy yërëm.
Waaye man sama téléphone bii duñ fi gis ku ñu yërëm mukk ci àddina. Ku am jàmm lañ fiy gis, kuy avancé, kuy tekki, kuy am ay valeur, kuy def lu baax ci réew mi. Loolu lañ fiy gis. Boo bëggee sa xol di féex, fekk yow bëggoo di xool lu baax, da nga may bañ a seetaan. Waaye boo may seetaan di nga gis lu baax chaque jour, ndax man sama àdduna xalaatuma cee wane lu bon.
Budget 1 milliard ak lu teg, Mame Thierno génne ko. Somme bu mu avancé, noo ko gisee?
Nee na 1 milliard 260 millions la wax, n'est-ce pas? Def na Wakaam sarax bi, def na Yoof, def na Thiès, def na Dakar, ñëw na tey Pikine. Nee na bii di ñëw day ñëw sama koñ Géejawaay, fa la koy defee. Te ku ne xam na ni Géejawaay Géejawaay yu Ketchup la. Bu ñëwee foofu pour social, dama ciy bég, dama ciy kontaan, ndax am na ñu ko soxla foofu comme ni mu amee ñu ko soxla fii. Yaa ngi dégg? Bu paree Géejawaay day dem Ndar, Fuuta, Thiès, Matam, Podor, fépp ci àdduna daf fay dem. Loolu social la. Sama yoon newul ci leneen ak ay mbir ak mbir ci kër. Social ku koy def ma fësal ko. Barkeb Seexul Xadim.
Alors Ketchup, ñëw ci yow, guddi gi nga xam ne yaa ngi koy waajal, muy guddi jigéen ñi ca Grand Théâtre, préparatif yi fu mu toll?
Pare nañu, pare nañu, jaay nañu billet yi, réservé nañu suñu salle, def nañ lépp mu normal.
Jeex na.
Tàq Omar Sow a jënd lépp. Omar Sow moo jënd billet yi. Yow dinañ la fa sargal, ndax jigéen ju am jom nga, jigéen ju mën a muñ nga, jigéen ju baax nga. Ngoone, yow da ngaa baax.
Yaa gën a baax.
Yow tu as des qualités de exceptionnelles. Yow tu es trop trop exceptionnel. Tu es trop valeureux, tu es trop digne, tu es trop courageux, tu es trop mignon, tu es trop éducable, tu es trop expérience, tu es trop maniérable, tu es trop tout. Toi tu es tout tout. Ngoone, bi corona ñëwee ba bi muy jeexee yaa ngi takk masque. Loolu yaroo koy def, yaru ku yaru. Tu es trop indiscipliné, trop.
Discipliné nag.
Waaw, mooy yaru.
Discipliné mooy réew.
Lan mooy yaru?
Discipliné.
Discipline. Tu es trop discipline. Parce que gis nga yar dañ koy xool ci li ñuy digle ci réew mi. Corona bi mu commencé ba tey kenn gisul sa kanam, sa kanam gi gëj naa ko gis de. Yaa ngi dégg? 4 at xaw ma 3 at. Ngoone, te fi mu nekk nii amatuñu cas, wala dégg naa deux cas la ñu am. Dindil.
Dinaa ko dindi.
Wala da ngay xaar Macky Sall joxe waat ordre, ndax moo joxe woon ordre.
Waaw.
Xam nga loolu respect koy def. Ah, maa ngi bëggee ñëpp di siyaar ñëpp. Waa Dakar Buzz aw ma seen fay, ñoom ñooy la site sociale.
Merci beaucoup. Allo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, man la Samba Dala Munte, nekk artiste comédien, nekk Walfadjri, di xarit ci Mame Thierno Fall The King.
D'accord, tey naka nga gisee don yi nga xam ne séddale na ko askan bi fete fii ci Pikine?
Waaw, fekke bi ko askan bi fekke ci Pikine tey Mame Thierno, lii dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax moom nii la ko Yàlla bindee, nii la mel, nit ku nekk ak sa jikko. Te damay faral di wax ne nit du def lu mu xamul, nit du def lu mu miinul. Mame Thierno li muy def nii lu mu xam la, lu mu miin la, parce que moom ci social rek lay dox. Ba ko Yàlla defee muy sët ci Cheikh Rafal, nekk ñaankat, waaye noonu la mënee dimbali doomu aadama yi, noonu la dimbee social. Lii nag waa Pikine ñi ngi doog a jot seen wàll. Doon na ko def Parcelle, di ko def feneen ak feneen, te wax nañ ci maag moom mu war koo def partout ci Sénégal. War na dem ci région yu Sénégal yëpp, génnee fay sarax, dimbali jaam ñi, ndax réew mi fi mu toll nii nit ñi dañoo soxla ku leen dimbali. Soo doonee milliardaire da ngay def social. Li muy def bu ko kenn gis ne day puukarewu, bu ko kenn gis ne day wanewu, ndax nit ñi nii la leen mën a dimbalee. Kon Mame Thierno bu defee nii tey, rey nag yi, rey gileem yi, andi ceeb yi, génnee sarax yi muy saraxe, génnee boisson yi, génnee lépp. Kon loolu tey bu ko defalee askan wi, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom defal ko jàmm, defal ko gudd fan, defal ko wér gi yaram. Di ko ñaanal Yàlla lépp loo xamante ne nii mi ngi koy yóotu, Yàlla suñu borom jox ko ko, ndax ñoom bu ñu amee rek ñun ñu am. Ndax à chaque fois day bàyyi xel population bi. Nit ñi ceeb yi la ñu gis ak diwlin yi ak nag yi ak gëléem yi, waaye li muy jàppale nit ñi ci suuf, di ko yónnee, di ko transféré nit ñi ay xaalis ci côté ordonnance, ci côté lépp, bu ñu ko xamoon tey dinañu gën a jàpp Mame Thierno Fall The King. Kon dañu koy ñaanal Yàlla lim ciy séntu suñ borom Yàlla na ko ci Yàlla defal.
Conseil boo koy jox lan lay doon?
Waaw, conseil bi ma koy jox mooy que man du ma bàyyiloo kenn lu baax. Li mu nekk nii di dimbali jaam ñi, di ko def nii mu koy defee, bu mu ko bàyyi, bu mu teggi loxoom, su yokkul bu mu wàññi, ndax man du ma wàññiloo kenn lu baax.
Mooy journée jigéen, weeru yëpp weeru jigéen ñi la. Yàlla na ngeen Yàlla defal jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm. Yéenay yaay, yéenay soxna, yéenay lépp. Loolu lan la? Kan laay baal? Yow nag saytaane nga am. Non, saytaane nga del duggul sa yoon nekk. Man defuma, waxuma, dan maa tooñ, damaa am doom, am ay rak, am soxna. Ok, loolu laa bëgg nga xam ko, ah loolu dong la, waaye du leneen. Voilà. Waa Sénégal benn bopp la, man jàmm rek laa ko yéene.
Ñëpp jàmm laa leen yéene. Ah, àdduna amul solo, nan bàyyi noonu mu set, dégg nga? Wax day rafet, dégg nga? Waaw, nan wax li ñu fi indi. Maam Thierno moo ñu fi indi, dégg nga? Di def ay social, di def te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw. Ah, li muy def nii, dimbali jaamu Yàlla yi, loolu dafa baax. Day def te Yàlla tax, ah, day def te Yàlla tax, te defu ko ngisal. Te leer na ma ne xam naa yéen a ñëwal seen bopp, waaye xam naa soo moom dong la waxu leen ko. Kooku moom c'est clair, dégg nga? Sama xarit la, sama waay la, te taalibe la.
Waaw, bul fàtte ci mars lañ nekk, yow it continuer di ma
Mars bi yàgg naa, maa ngi leen di sargal yéen ñëpp jigéen ñi, waaye yow da nga am toq saytaane. Non si da nga am toq saytaane, ndax sooy wax leen nii li da ngay wax lee fi indi, waaye soo fi ñëw di boole lu ci bokkul, dama naan la saytaane nga, dama naan la saytaane nga. Lii moo ñu fi indi.
Mais si la bokk nag.
Non bon.
Lam la wax ci réseaux sociaux yi la ko dugal.
Waaw.
Yoon la waa réseaux sociaux yi tamit leeral yow.
Waa leeral bi yëpp mooy loolu jarul wax. Affaire yi, man damaa am ay doom. Man lu ma def rek sama doom a tax ma def ko. Kenn taxul lu dul sama doom. Sama doom mënatul a jàngi. Su jàngee dañ naan ko sa papa moo immigré toile de nekk jam ñaajo. Mu ñëw di ma ko wax. Léeg-léeg soo gisee may mere ka newee ka fungee ka rees, du ma ko mën a gérer, ndax réseaux sociaux lu xas ba dugg dootul génn. Xoolal ëllëg ma màgget, ñu génn ko naan kii mooy, xam nga jam ñaajo ku fa dem soo duggee toilette tuur ndox sa xel dina dem ci liiru jaan. Non, c'est clair, c'est ku fa dem tuur ndox sa xel dina ndax la booy ba wax. Te loolu amul. Barke Seex Ahmadou Bamba, billahi wallahi wa taala, at ma ñàkk sama ndey ji ma sukk jur ji ma dese, dama doon tuur ndox. Su ma defoon lee lu tuur ndox sax dama koy wax, waaye dama tuur ndox. Mu génn ñu ne man maa immigré toilette, maa fa njëkk a jonkon. Laa ilaha illallah. Soxna si nan ba bul ma tàngaloo, waaye loolu indi wun fi, dégg nga? Bàyyi noonu mu sedd. Ok, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw.
Muñ naa ko muñ, mënatuma koo muñ, dinaa ko wax. Ay milliards ak i gileem nga def ko, xolal ci jaam Yàlla yi. Maam Thierno Fall Zegui.
Lu ma nettali.
Loo nettali?
Ñoo ngi may tooñ de, lu ma nettali.
Am ndaw loo nettali?
Thierno dafay jox nag naar wàllam ci cere jéeg bëy ji, naar di jël wàllam ci cere jéeg bëy. Bu du doon jox naar wàllam ci cere jéeg bëy ji, kon naar du jël wàllam ci cere jéeg bëy ji.
Wax nga dëgg, du wax nga dëgg. E xoolal, e Maam Thierno li mu def kenn amul fayam. E Maam Thierno li mu def kenn amul fayam.
Maam Thierno dafay
E Maam Thierno dafay dimbali.
Man mooy sa jikko.
E Maam Thierno.
Wàllam ci cere xar béy wi, bu ngeen joxul naar wàllam ci cere jéeg béy wi, naar day xuus jël wàllam ci cere jéeg béy wi. Bu yaay ñëwal, ñëwal. Ngani, ngani, ah, xoolal lay lay la laa nuroowul ak ñii. Maam Thierno doo seen moroom. Yaa leen di dóor te yaa leen di duma. Bëre mbër ku ne xam nga kala man danga koo dul nangu. Bëre mbër ñëwal.
Ku ne xam nga kala man danga koo dul nangu. Bëre mbër.
Maam Thierno Fall, xoolal lii nga ma waxoon. Moo Maam Thierno Fall, ndimbal li yaa ci sut, social bi yaa ci man, te bàyyi woo naqar, bàyyi woo bànneex, lu xew nga teew. Maam Thierno Fall, réew mi nu nekk yow la ni tiitaroo.
Maam Thierno Fall, réew mi ñu nekk yow la ni tiitaroo.
Wuy sama day, dama koy dagg. Dama koy dagg. Ma lu tax dama ko dagg? Ma continuer ko. Bàyyi naa dagg, damay kole.
Yee, budget bi 1 milliard 200 millions ak 12 millions. Mu rek soble 300 saako, pomme de terre 300 saako, ceeb 300 saako, 300 saako, ay junni paan, 4 millions. Ma dem marché ba mu neex ma, kenn du ko dindi. 4 millions, ma dem marché ba mu neex ma, kenn du ko dindi.
Encore toujours plus fort. Dégguma dara. Plus fort. Dégguma dara waay, plus fort. Maam Thierno Fall, ku ko tooñ dëma ci dugg. Xam ngeen lu tax? Lu tax? Fetal la ma jox def ci ay balam. Man ma naan.
Leen di.